Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sunu ñaari waajur, gërëm sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Mbokk yi, ñu am mbégte dellusiwaat fii ci sunu site TV ngir rek indil leen lenn ci waxtaan jëm ci ndundadi. Ñu profité di ziar baax a baax waa réew mi yépp, waaye di ziar it waa biti réew ñi nga xam ne dañuy faral di bàyyi xel émission bi. Ki leen koy amal di seen xarit Mouhamed Diop fii ci sunu site TV. Àllarba jële ñu duggoon ak yéen ci ndundat mu dundam xawoon a doy waar, mu di tan. Tey ñu fas yéene doxaat ak yéen ci mbir mu ni mel, dugg ak yéen ci dundinu baaxoñ. Baaxoñ nag, ñi koy dégg te xamuñ ko, mooy picc moom nga xam ne Alxuraan dafa wax ci taarixam lu bari, te du ñàkk baram xam-xam yi suñu déggee danañ xam ne mbiram lu ci ëpp xeex la. Xeex nag mooy nit kuñ bëgg a not ngir fitnaal ko, ak ci yan fànn lay jafandu ci barke njanaaw loolu. Indi woon noonu leeral ci njanaaw. Lépp lu am dunq rek bokk na ci xeetu njanaaw yi jëm ci kaw ak yu ñu ràññee ci suuf. Ndem dunq la am rek njanaaw la. Waaye ci biir njanaaw waxoon nañ ne moo yu sew yi ñooy picc yi, ci tegu ñooy petax. Waaye leneen léeg lépp rek ci xeetu njanaaw lañ dugg. Kon kan mooy baaxoñ? Picc la moo xam ne su ngeen bàyyee xel jamono bu Xaabil reyee Xaabil, waroon wër ndeysaan nu mu ko mën a def, ndax doomu aadama waxtu woo dof dofloo ba faat bakkanam rek ci saasi rek da ngay fitnawu, maanaam da lay lëjal, ndax néew ba muy doon moo tax ndeysaan dafa gaaw a xatal nit. Su ngeen bàyyee xel tuuti taarixu lislaam, seet na seet nu mu ko war a def, xamutoon ko. Yàlla picc mii la yebaloon mook moromam ñu xeex ba reyante. Kon ki am tuuti baatin war naa xam ne ay mbiram xeex a ngi ci. Bi mu ko reyee mu gas suul ko, ci la xam ne ah kon man ndeke nii laa war a def suma mbokk mi, moom it mu gas suul ko. Kon tey ci njanaaw loolu ci lañ war a waxtaan. Mbii ñanaaw lu ñuul kukk, waaye baatam am lu weex, liy weex ci moom ci baat bi la toll. Loolu nag ñàkkul am na lu muy misaal tuuti ci ñi nga xam ne dañuy dem ci muur, ci cosaanu muur. Ndax waxtu wuñ duggee cosaanu jigéen ñu tuuti bañ yegsi ci muur, dañuy gis ne dañuy jël malaan gu ñuul kukk, jël lu weex tàll takk ci bopp bi. Mu misaal lan? Ne doom ji ñun ñoo ko jur, waaye dëgg-dëgg liñ xamut ci moom moo ëpp liñ xam ci moom. Liñ xam ci moom mooy firi lu weex lu ndaw li ci bopp bi, lu ñuul li ëpp mooy li leen lëndëm ci moom. Ci niral, léegoo léeg ñu jébbal ndaw jëkkëram te du ko fekk ak boppam. Kon loolu la yaay doon xam ak baay tax ñu muur ko ne la kat suñ xam-xam ci moom mooy firndeel lu weex li rek, maanaam bëreetul. Muur ko, watat ko, jox la ne la mu ngi noonu, loo fa fekk nga xam ne jur rek lañ amoon ci moom, waaye taxul ñu xam léppam. Kon du ñàkk baram baatin xam ne picc mi ci baatin lay dox. Muy ñanaaw loo xam ne nag mun na kaw, mun na suuf, ndax wax nañ leen daf ci am ci yenn ci njanaaw yoo xam ne ci suuf rek la seen tànk mën a tegu, ndax baaraam ba ñu amul. Moom baaxoñ bokkut ci, moom day dem ci kaw, day dem ci suuf. Waaye mbokk yi, lu gën a yéeme ci ay mbiram moom baaxoñ, saa bu àddoo rek, maanaam su ne xoog dafa bari sabin day wax. Waaye lan lay wax ak nan lañ mën a xamee lu muy wax? Loolu am solo pour ñu bàyyi ko xel. Njanaaw la bu jege nit ñi, moo tax dafay am benn communiqué bu muy am ak nit ñi, ndax du njanaaw loo xam ne dafa dëkk ci àll bi nga xam ne feek demoo fi mu nekk doo ko gis, déedéet. Moom ñanaaw la moo xam ne dafa jege nit ñi, ndax day dal ci kër yi, ci maraaj yi ak ci fence yeeg lépp dafay dal, ak ci yenn ci garabi kër yi, di jàng nit ñi.
Moo tax ay mbiram, bu gan waree ñëw ci kër gi sax, mën na la koo wax su fekkee dégg nga ay waxam. Waaye su musiba naree amit, daf koy wax. Su fekkee ne ci gétt gi lay gën di faral di nekk, ci nag yi, waxtu wu la sa fit mayee guddi nga dégg mu ne xoog, soo jugee dem ca gétt ga, danga fa fekk mbir. Day feeñal ay mbiram. Ci ay mbiram moom baaxoñ bokk na ci picc mi nga xam ne waxtu wu raxee ay picc yu bokkut ak moom rek, am na lu mu bëgg a xam. Moom benn bi rek su àndeek picc yu ndaw yi rek, am na lu mu bëgg a xam ci ñoom. Waaye waxtu wu ko xamee it, day naaw dem. Moom baaxoñ picc la moo xam ne dafay njaaloo, maanaam njanaaw liy njaaloo la. Njaaloo mooy du am jabar comme ni ko toq ak ñoom tan di dunde. Moom bu seen yooyu jotee rek, bu ci jekku morom ma, mun naa ànd ak moom. Moom baaxoñ njanaaw la moo xam ne waxtu wu naawee tiim ay njanaaw ni moom, dañuy tiit. Ni ko Yàlla bindee moo tax njanaaw lu raglu la. Moo tax mag ñi dañ daan jël boppam, maanaam bopp bi. Bari na bu ngeen di seetaan làmb, bari na mbër yu ngeen di gis ñuy takku benn téere bu mel ni dàkku ci seen dënn. Su ngeen bàyyee xel, bu ko uude bi ëwee sax, da ngay gis beg ba mu ngi feeñ, day juutu nag. Ñaare foo gis loolu boppam la. Mu jëriñ lan? Waxtu woo ko gisee mbër rek, su fekkee ne morom ma feguwu ko, du ko ñime. Ndax moom gàllaaj googu mënoo koo takk dëgmal say noon te duñ tiit, manta ne. Te mbër adversaire am bi mu war a dajeel noonoom la, ndax li mu bëgg ci moom la bëgg ci moom. Kon ñoom ñaar ay noon lañ ci période boobu. Moo tax gàllaaj ga loolu lay def. Ana pexe moom nan la ci mag ñi daan doxee? Dañ koy wax ci njëlbeen ne lépp lu ñuy waxtaane duñ ko simmi bam set, ndax du noonu lañu ko maam sante woon. Waaye gannaaw boo xamee ne yegsi nañu ci baatinam boobu, ci dunq weex yi ci yu ñuul yi lañ koy def, ubbi gémmiñ gi sol ko fa, boole kook lañ koy booleel, ëw ko borom takk ko ci baatam muy ak dàkku. Ci la mag ñi daan xeexee seeni noon, muy bopp bi. Bët yi mag ñi dañ ko daan jël lakk ko ba mu doon dóom, ñu koy tusngal ndaw ñi ci seen bët. Mu jëriñ lan? Dafay tax ndaw li lu mu gis du ko ragal, maanaam day am fit, dafay ñime, te du farale di gis loo xam ne daf koy jommal. Jommal mooy nit ku gis lum ragal. Nit ki saa bu waree jommi rek, ci karawam la koy njëkk a yëgee, maanaam karaw yu boppam day taxaw. Ci nit ku nite nag, nit koo xam ne dafa nite, ndax nit am na koo xam ne nit la waaye nitewut. Saa bu yëgee loolu ci boppam rek, da ngay yëg ne su doon dem day taxaw. Nit ku nite laa wax na, waxuma nit ku dof. Ndax sama maam daf ma doon wax ne ñeenti nit rek ñoo am ci àdduna, mooy nit ki nite ak nit ki dofe, dof bi dofe ak dof bi nite. Kan mooy nit ki nite? Mooy nit ki ngay gis muy ñëw nga xam ne nit la, mu yegsi nga xam ne nit la, mu jëf nga xam ne nit la, kooku nit ku nite la. Waaye kan mooy nit ki dofe? Mooy nit ki ngay gis def ko nit yow, waaye bu yegsee bu jëfee jëfi dof lay def. Kooku mooy nit ki dofe. Nit la def nitam, nit la def boppam, waaye dafa dofe. Dof bi dofe mooy dof bi ngay seen muy ñëw nga xam ne dof la ci colinam ak ci waxinam, yaa xam lu mu doon, mu yegg si jëf jëfaat jëfi dof. Kooku dof la ba noppi dafa dofe. Kan mooy dof bi nite? Mooy dof bi nga xam ne yaa koy gis ci ay yéreem nga def ko dof, waaye bu jëfee jëfi nit lay jëf. Kooku mooy dof bi nite. Moo tax nit du nite mooy garabam, waaye ak niteem mooy garabam. Ndax nit nite mooy ne ci moom di ko niital li ko war mu war koy def, waaye moo koy niital li ko warut ba mu bàyyi ko. Kon nit ak niteem mooy garabam. Baati olof bi noonu la ko tëggee. Kan mooy baaxoñ? Njanaaw la loo xam ne mag ñi dañ daan jël dunqam di ci def mbir yu yéeme diggante ñoom ak seeni noon. Moom baaxoñ ay laafam daan nañu bind soratu mulki bu góor, daan ko ko ëmbe, di ko suul ci kër ngir di fekk lu bari. Moom baaxoñ. Mbokk yi, ba tey baaxoñ Njanaaw la goo xam ne waxtu woo xamee ne jóg na ngir wuti lum am, day daas begam. Daas mooy comme ku jël tey paaka, am loo bëgg a dagg ñawul, nga daas ko ngir mu mën a dagg la nga bëgg a dagg. Moom picc la moo xam ne waxtu wu léemee boppam ba noppi dafay daas begam. Su ngeen ko bàyyee xel, daas ko wet gi, daas ko wet gi, su naawee rek fa muy dal cëpp rek daf fay fekk lu muy lekk. Moo tax mag ñi dañ ko daan jëfandikoo di ci dimbale ñi nga xam ne ñooy jaay yàpp, maanaam buuse yi. Am na nag bant buñ koy booleel, muy bantub sexaw. Moom lañ koy booleel, soq ko ci, def ca lañ koy def, buuse bi takk ko ci ron taabul bi, dina jaay ci anam yi nga xam ne la bëgg di jaayee. Waxtu wu nekk rek paakaam dina dagg, te ku ne xam ne ne buuse dagg mooy liggéeyam, su koy def rek am na lim bëgg. Loolu nag mbokk yi xam-xam la. Xam-xam waxtu wu ne ci gannaaw ndogal lay jaar. Il faut que nit ñi ràññe xam-xam ak ndogal. Lan mooy xam-xam? Mooy Yàlla mi moom àddunaam, def fi doomu aadama yi, def fi njanaaw yeeg rab yeeg mala yépp. Bu ci nekk rek dafa am barke bu mu def ci moom, ci barke boobu ci la doomu aadama di taasu. Maanaam barke bi mu ko defal ci moom ngay taasu ngir lim bëgg mu am ko. Xam-xam la, mook ndogal jotewuñu dara. Ndax Alxuraan dafa wàccee laaya yoo xam ne waxtu ne daf lay wax boo ci léemoo dara nangam ji dana xew. Waaye waxtu woo reppee dogal war a yegg si, bés boobu doo ko mën a wax, ndax Yàlla mooy tënk la nga ko war a waxee. Bu dee loo war a jëfit, Yàlla mooy bañ, ndax bëggul di wax muy dajjeeku. Kon xam-xam la, li ñuy wax xam-xam la, moom ndogal jotewuñu dara. Waaye nag ci biir li Yàlla def ci ndunda di lu bari ci la ko mag ñi daan taasu ci barkeem, Yàlla di accepté. Moo tax beg bi loolu lañ ci def, sàll wi mooy gémmiñam moom baaxoñ. Mbokk yi, kan mooy baaxoñ? Njanaaw la moo xam ne ay yeelam, maanaam ñaari yeelam, yeel mooy li ko doore ci oomam jëm ci suuf. Ñi nga xam ne dañoo yor gétt xar wala gétt nag wala gétt bëy, ñoo xam ban gétt la ci. Mag ñi dañ ko daan safaane, def bant ngeer ci digg bi. Safaane mooy ñu def nii tànk yi, baaraam yi faree nii, baaraam yi faree nii, yeel yi dajee ci digg bi, ñu soq ko ak bant ngeer, am naw jat nag, suul ko ci digg gétt ga. Daan na waral ndeysaan jur gi duñu manqué, te seen yokkute waxtu wu nekk daan na am. Ci jamono boobu nag mag ñi daaw ñu lekk lu araam, daaw ñu forit di ko dundee. Li ëpp ci li tax suñu xam-xam di faral di ndaax saay mooy daanaka nit ñi léegi ragalatuñ Yàlla ba, waaye nag xam-xam mu ngi fi mu nekkoon ba tey. Ndax ki nga xam ne daf koy jëfandikoo ci siraatal mustaqim, xam secret bi, xam delil ya te nanguwut ko wàcc benn yoon, la maam doon wax rek la, barke du jëmm waaye fu mu juux wane kàttanam. Su boobaa waxtu wu nekk daf koy feeñ. Lépp ci lu yàq gàllaaj léegi mooy lu doon jar ñaar dërëm, léegi 2000 lay jar. Li daan jar juróom ñaar dërëm, 7000 lañ koy wecce. Barke ba dafay toxu. Kon kooku mooy baaxoñ. Mu doon njanaaw loo xam ne waxtu woo yégee ne rek taxaw na bay dox doxam yooyu, dafa am ci sirlu boo xam ne ci la koy teg. Moo tax mag ñi dañ daan tibb tànkam, daan ci def ay mbir yu yéeme sax, ndax wax nañ leen ne njanaaw loo xam ne la du naaw mukk dëgmal ay moroomu njanaawam te duñ tiit, il faut que ñu naaw defarwaat, ndax xeex ba muy def moo tax ci taarix bi lislaam wàccee ci moom, moo tax ay mbiram yéeme. Naka noonu baaxoñ, loo gaaw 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 ci rey ko, waxtu woo ko tiree fetal tey, loo gaaw gaaw ab xolam mënoo koo fekk ci moom mukk, manul ne, ndax xol bi moom moo la ko gën a soxla. Loo gaaw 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 doo ko fekk ak moom. Loolu bokk na ci li nga xam ne Yàlla may na ko ko moom njanaaw, moom baaxoñ. Moo tax waxtu naawee ba saw boppam dootul dem, ndax bépp njanaaw loo xam ne ci njaalo lay dox, ñaar bu sawee boppam dootul dem. Muy njanaaw loo xam ne moom baaxoñ Njaalo gi nga xam ne ci lay dox bu diggante bu góor bi ak bu jigéen bi moo tax ay mbiram xor. Xor mooy bëri na ci fànn xam-xam yoo xam ne boo ko ci jëfandikoo rek danga koy daal di gis, ndax Yàlla tëlewul te lim bind ci ñanaaw bëri na, te moom la yebaloon ngir mu wan diggante Xaabil ak Haabil lañ war a def. Kon du ñàkk xam am na lu ne ci moom, ndax tubaab nangu na ne lépp lu weex ci lu ñuul la jógee, waaye lépp lu ñuul ci lu weex la jógee. Ngeen xool picc mi nan la ko Yàlla bindee moom. Kon li ëpp ci moom it lu lëndëm la, maanaam dafa ñuul, la weex ca moom dafa tuuti, mooy baatinam. Kon du ñàkk ñi nga xam ne def nañu tuuti gëstu ci baatin dinañ xam liñ bëgg a wax. Ñi koy dégg dinañ xam ne junju waxtu nekk war naa mën a doy baram xel. Loolu bokk na ci li nga xam ne dundinu baaxoñ la ci liñ ci mën a feeñal. Comme niñ ko waxee ci njëlbeen, te maam daf ne secret kaas bu toj la, waxtu wu nekk soo ko waree weer na nga ko weer fi nga koy weere. Mooy tax foofu la ñuy yem ak moom, indil leen lenn ci dundinu meneen njanaaw lu garaaw ñu koy wax lippaaxoon. Mooy njanaaw li nga xam ne li aajo ci jëmmam lépp dangar la. Xam naa du ñàkk ñuy wax ne baaxoñ ndax danañ ko lekkam déet. Bari na lu serian daganalul sax te am na ñu koy lekk, moo tax duñ ne duñ ko lekk, waaye ñun de duñ ko lekk ñun. Maanaam ñun duñ ko lekk ñun. Xëy na ñàkkul ñu koy lekk waaye ñoo xam fañ koy teg, waaye ñun duñ ko lekk. Lippaaxoon mbokk yi, njanaaw la loo xam ne ñi ko xamut suy naaw day mel ni daf ko tële, dafay def fur na tëb dal mel ni ku mënta naaw. Waaye bëpp ga muy def fam ne bëpp, lu mu bëgg mooy nga ñëw ba jub ko mu naawaat sa tànk tegu fa, lam fa bàyyi dugg la, ndax dangar la lay bàyyee. Ci niral maanaam exemple, dafa mel ni ñàngoor moo xam ne dem na ba toll fi mu war a toll, bu romboon léegi nga jéggi ko mu càqaar la, dangar jaay tax. Naka noonu lappaaxoon noonu la mel, fu mu ne bëpp bu jógee takk nga teg fa sa tànk rek day am lu mu lay bàyyee. Muy ñanaaw loo xam ne mën nañ ne ñu def gëstu ci moom sax bëriwul, ndax dafa am dangar, su la màttee dañ koy lugg. Yorut bëñ nag, waaye su la màttee dañ koy lugg. Bëri na jàngoro yoo xam ne dinay tas ci àdduna te moom picc mi moo koy sab, moom lappaaxoon. Am na sabin woo xam ne waxtu woo xamee ne mu ngi koy sab, mag ñu ko xam dëgg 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 dañuy fatu, ndax dafa am gunóor yoo xam ne moom lay génne ci gémmiñam, fekk mu ngi sab lool gunóor yaa ngi génn di naaw. Te gunóor yooyu nga xam ne moom lay génne ci gémmiñam, bu ñu dalee nit tooke la, bu ñu dalee fas tooke la, bu ñu dalee mbaam tooke la, lépp luy dund bu ñu dalee ci kaw màtt ko tooke la. Lappaaxoon Yàlla noonu la ko bindee. Li ëpp ci nenam ñaar lay doon, moom lappaaxoon. Waaye mu doon njanaaw loo xam ne it aw dundam yàgg na yàggul, ndax ñu ngi ko takk ci 5 at gën caa bari bi ci gën a gudd fan. Soo ko gisee ci tolluwaayam daanaka daf doon bëgg a toll ni petaxu sibi. Ñu ko xamul am na ñu naan ko pitaxu roon, am na ñu naan ko pitaxum póol. Seeni dunq sax xaw tuut mu nuroo, du ñàkk danañ leen ko wan ngir ngeen man ko ràññe. Dañoo xaw a toxu nag, ndax ñoom picc la yoo xam ne dañuy màngi. Waxtu woo xamee ne sàmm si dugg nañu ci àll bi di sàmm, xam-xam wane ne nag yi sax bu ñu jéggee nenam suñ leen di ratt, seen meew mi dafay wecceeku, lépp tooke lay doon. Sàmm yi dañ am pour rattal ko xar yi wala rattal ko xaj yi wala rattal ko keneen ba yëg ne meew mi weexaat na. Moom la paaxoon. Saa bu nag yi jéggee ay nenam rek day feeñ ci seen soow. Il faut que ñu mocc ko, lugg ko, maanaam comme ni ñu luggee jaan bi, wala ñu ratt ko ba mu jeex ci moom. Moom la paaxoon ay nenam jéggi ko rek dafa am lu muy def. Mu doon njanaaw loo xam ne wax nañ leen du sonn cib naawaay, te day xaar ba nga jub ko mu ne fër dal ci daw, daanaka dal sa kanam, dal ci suuf, mel ni liy riigu nii jëm fa ba mu des kàmb. Kàmb googu li ci gën a mën a musal nit ñi rek mooy nga gis ko teggi ko, waaye boo fa jaaree ci saasa rek dina am lu mu lay bàyyee. Foofu mook baaxoñ mi ñu génne wax dafa am lu ñu fa xaw a ne, ndax baaxoñ Waxtu woo xamee ne ñu ngi bëgg a dugg ci nawet, ci la ñuy nen. Te borom xam-xam yi xam nenu baaxoñ duñ nangu mu boof ko, day jaral sàmm suñu àjji ne ni daane ko, ndax bu xasee boof Yàlla ji dootul taw. Fekk tojaluñ, ndax seen doom du tawte. Mbokk yi, li ñuy wax xam-xam la. Buñ am sikk sàkk ne Yàlla day dogale noonu, te li Yàlla am lépp jagleel na ko doomu aadama, may na ko mu xam ko. Moo tax baaxoñ yi si waxtu wuñ tàggee aw tàggam, fu ko sàmm si gis xam ko, danañ fexe ba daane tàgg mi, ndax suñ ko xasee boof day téye ndox mi, fekk tojaluñ ndox mi du wàcc, parce que seen doom du tawte. Loolu ñi ko xam xam nañu ko. Moo tax wax nañ ko ci biir wax ji, picc mu xor la ci ay mbiram, neexut affaire, danay tàgge nit ku dee daf koy wax. Mbokki, baaxoñ ba tey du picc ma di njanaaw loo xam ne comme ni nga xam ne lañ ci mën a feeñal ci ay mbiram, ndax wax nañ leen ne ay mbiram lépp duñu ko feeñal, waaye njanaaw la luy boof, njanaaw la loo xam ne fa muy xalaatee tàggam fa mu koy xalaatee, xelu doomu aadama yu bari du fa yegg. Jafe na nga doxa doxa dox rek ba gis tàggam, jafe na, ndax ci garab gu yaraax la koy def, waaye garab gu ruqe lay doon. Ba noppi daf koy léem. Léem waxoon nañ ci jamono jee, am na lu ñu leen ci jotoon a feeñalal tuuti ne lépp lu Yàlla bind rek mu ngi xam-xamul léem. Lu tax? Ndeysaan, su ngeen bàyyee xel ne am na rab yu bari yu ne ci àll bi, ci seeni morom la ñuy dunde, waaye du tee yu ndaw yaa ngay màgg di juddu, di fa màgg ba doon ba toll mën a amaat doom, te ñu ngi dëkk ak leen war di rey. Léem baa koy waral. Léem nag ci xam-xamu picc, léemu picc ci la ñenn ci xam-xamu mag ñi di jëfandikoo di mën a léem lu bari, ndax amul sikk sàkk ne war ngeen a xam ne sàmm dugalul njabootam ci àll bi rek ci zéro, dara du leen laal ci jàmm, ndax dañoo fexe ba topp ndundat yooyu di xam lenn ci seen secret, ndax xam-xam boo mën a gis rek ci yooyu lay jóge ko. Dem na ba ci xam-xam bi nga xam ne ci la nit di jàng damm-damm, ci aw tan la jógee, mooy njanaaw loo ñu fi mujjoon a waxtaane, moroom maa damm, ndax bi mu koy jàng damm bant, moom mu taxaw mu koy mocc ba mu jóg naawaat. Moo tax ki yor xam-xam boobu ci mocc tànk bu damm, am na koo xam ne bés bu njëkk bi nga demee ba mu natt li muy natt, keroog nga fay gëj. Li muy def lépp ci fi nga toog nga koy yëg. Su xëyee di ko su lay wan nañ mu ngi koy liggéey, mooy dañuy dégg say yooxu mbaa saw méttit ci période boobu, fekk na mu ngi ci. Boobu xam-xamu tan la. Tan moom moo defoon loolu. Duñ ne nag jànkat yëpp ci fànn wu la ñuy dox, waaye li ëpp ci ñoom ñi nga xam ne da ngay dem ñu damm gannaaw wala ñu damm nàngam, ci xam-xam boobu la ñuy dox, ci xam-xamu tan boobu. Naka noonu la baaxoñ mel. Ay nenam daf koy léem. Su ko léemee, ndeysaan, mën ngaa ñëw ba jub garab gi mu ko def, soo fekkee mu tëdd fa moom mën nga koo bañ a gis, xanaa fekk mu naaw wuti lum lekk ci période boobu. Ndax am na lu bari nag lu picc picc mën a takk, am na ci ñoo xam ne Yàlla may na leen mën nañoo gis ay mbiram. Du ñëpp nag, ndax takk bi du tax mu jàpp ñëpp nag, waaye dina am ñu ko gis. Ña koy gis mooy ña nga xam ne ñoo ci war a dimbale ñenn ñi. Nga xam ne wax nañ leen waxtu wu boofee ay nenam, ndox mi da koy téye. Loolu amul sikki sàkk bu ko nit ñi xel ñaar, ndax ñun bu ñu fàttalikoo tuuti suñu bàjjen bi bokk ak suñu baay ndey ak baay, asamaan daan na xiin bay bëgg a taw, fekk leen ci seen yooyu dañ ko daan dank. Ñetti danki doom lañ daan jël def ci seeni pexe, teg ko ci cël, def li ñuy def ba noppi. Ndax dana tawam du taw, waaye du taw foofu de, ak nu mën a tawee rek ñoom lañ doon def danañ ko def. Loolu xam-xam bu ñu jar ba mu wér la ne Yàlla may na ko doomu aadama. Soo maam Ali Gueye jinne dañ ko daan may ab xëy, ñu ne am nañ ci nettali bu rafet ne su fekkee ne dem nañ ci ngont gi mbaa ci xëy gi asamaan xiin, buñ ko waxee ne ko ah asamaan saa ngi xiin de, suuf la daan dank teg ko ci jànj ne leen sama ogg suuf yi de du tooy. Nit ña ne ca la ñuy ne ba wàcc jot, bu maam di taw taw tawam, wala nga xam ne taw na, moo xam pexe yuñ ciy jublu, waaye loolu xam-xam la boo xam ne lu ëpp ci picc yooyu ci lay faral di jugee ko. Njanaaw nag daf ci am yu man ndox, Wax nañ ko, am ci yoo xam ne duñ dal ci kaw mukk, ci suuf rek la ñuy dal, am ci yoo xam ne ci wetu ndox rek la ñuy nekk, am ci yoo xam ne feneen ak feneen la ñu ne, am ci yoo xam ne ci benn période rek nga leen di gis ñu naaw, am ci yoo xam ne sax dañuy soppeeku. Waaye baaxoñ ci benn melokaan lay dox. Picc la moo xam ne it buy naan day sëpp begam jël teen, ndax daf ci am yoo xam ne seen façon ngi naanin dañuy dugal seen bopp naan li ñuy naan, fëgës seen bopp dem. Am na ci yoo xam ne dañuy naaw tiim ndox mi cof ci dem. Am na ci yoo xam ne dañuy dugal seen bopp naan teen mu jàll. Bari bokkuñu naanin, bu ci nekk ak yëfi boppam. Baaxoñ ci façon yooyu la naanam, ñaare ci déeg la koy gën di def, wala ci taataa yenn yi, wala ci garab goo xam ne dafa am lëm, lëm ma am ndox, nga xam ne garab gi waxtu wu taw tawee dafay téye ndox mi. Ndax Yàlla nag dafa programmer ay mbiram. Am na koo xam ne ndeysaan picc la moo xam ne ci lëm rek la mën a dëkk, waaye Yàlla liggéey na picc moo xam ne moo ko koy yettal. Moo tax waxtu ne damay wax ne doomu aadama yi nañ am jàngat. Jàngatu lan mooy? Lépp lu Yàlla bind ci xaalam bi rek ñu ngi dimbalante. Ba mu des doomu aadama. Doomu aadama rek lañ gis ku am kàttanu mën a dimbale morom ma, mu man koo def te Yàlla tax, waaye déedéet du ko def. Waaye xoolal ngortaan, bépp picc muy dëkk ci lëm wala xojax ak yooyu, ngortaan moo koy yettal fa muy dëkk. Xoolal gaynde, segg, lépp luy lekk yàpp ci àll bi ñoom ñoo koy rey deselal la. Waaw, kon ñun doomu aadama yi nan lañ waroon a dundee? Amoon na solo trop ñoom njanaaw yooyu di roy ci nit ñi, waaye fu mu ne nit ñi ñoo war di roy ci ñoom nag, ndax ñoom la leen Yàlla sant ñu ngi ci ba tey. Suñ ne waxu picc nag dina jaaxal ñu bari, amul sikk ne xam-xam wane na ne picc mi su defee nangam def nangam nangam la, loolu amul sikk sàkka ci ñi nga xam ne xam nañu dundinu picc moomu. Moo tax ñu boole leen ñaari picc yi nga xam ne seen dund dafa xaw a doy waar, mu di lappaaxoon ak baaxoñ. Du ñàkk ñoom ngeen di gis noonu pour ñu leeralal leen. Baaxoñ bi mooy bi ñuul kukk, am lu weex ci bande bi, mel ni lu sol ngeen so. Lappaaxoon bi moom ngeen gis noonu mu faree ko wet. Dëgg la, bokk ñu dundin, waaye ràññeel bi dafay am solo ngir nit ñi xam ko. Baaxoñ moo ko ëpp ci taxawaay, waaye lappaaxoon moo ko gën a tuuti. Ay dunqam doon na bëgg a mel ni dunq Musaa Njubbali, waaye bokkuñu saxin. Moom baaxoñ, aw dunqam mag ñi daan nañu ci dagg, lakk ko, boole ko ci daa ngir mu xor. Xorug daa nag mag ñi daan nañ ko defee fett fettu jiit, dunq baaxoñ ak yeneen ak yeneen yoo xam ne day tax daa ji xor ba loo ci bind rek dafay doy waar, mag ñi daan nañ ko ci boole. Kon mbokk yi, balaa ñoo waxtu di dab, ñu fàttali leen ne ñu ngi fii tey ci sunu Side TV, comme niñ koy waxee àllarba bu jot, ngir di leen indi lenn ci ndundat yi ngir ngeen man ko di xam. Lépp lu ci waay di bëgg a comment ak lu mu ci bëgg a laajit, ndomba téléphone yaa ngi noonu ngeen di gis. Su ko laajee bu tolloog lu ñu xam, ndax xamuñu lépp nag, danañ ko ko wax. Suñ ko xamut it danañ ko wax ne xamuñu ko, ndax sama maam daf ma doon wax ne laaj ma lu la neex, ma tontu la la ma xam. Kon du ñàkk balaa ñoo waxtu dab, ñu tegandi foofu suñu baaraam rek, dig leen daje ci àllarba jii di ñëw. Suñu ñëwee dinañ waxtaan nag ci néegu góor ñi, mu di lël ak na ko maam daan defee. Lan mooy njëriñu njulli dëgg-dëgg? Ndax niñ koy defee fu mu ne wóor na? Lan moo doon njëriñu seet dëgg-dëgg? Ci yan anam lañ ko daan muur? Ndax niñ koy defee nii wóor na? Du ñàkk lool ku ko bëgg a xam, toppaatal nag sunu Side TV ci àllarba jii di ñëw. Dinañ leen wax système mu njulli, ci fan la ko maam daan jaar, lan mooy ci ay secretam, maanaam ay secret liñ ci mën a feeñal, lan moo tax ñu waroon a dëgg fa maam dëggoon tànkam te bàyyi niñ koy defee nii. Yooyu du ñàkk danañ ci indi leeral ci àllarba ji di ñëw ci kàttanu Yàlla. Seen xarit la woon Mouhamed Diop, nekk fii ci sunu Side TV. Ñu dig leen daje rek beneen yoon, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, def koy ca biti réew, defal képp koo xam ne yaa ngi topp émission bi, defal la jàmm, may la kàttan goo ko man di toppee waxtu wu nekk. Kon jërë ngeen jëf, foofu la ñuy taxaw rek ba beneen àllarba ci kàttanu Yàlla. Jërë ngeen jëf.